Patriotes yi, doon leen ay nit, ngeen bañ a doon ay mbaamu xuux.
Tey dañuy ñëw ak yéen ci labbe yi nga xamante ni nii génn nañ tontu kii di président Ousmane Sonko. Lan moo tax ñu tontu ki nga xam ne moo di président Ousmane Sonko? Parce que li nga xam ne moom la Ousmane Sonko yëkkati moo leen neexut. Patriote yi nag di leen dal labbe yi, mais bu leen fàtte mukk ni yéen a leen doon défendre. Kon duñ def lu du déglu vidéo bi te ñëwaat di leen wax abonné leen tey like tey partagé ñu ñëwaat.
Woon fii ci kanam Macky Sall, ñëpp dëgg ko. Ñii naan gëmmal dóor, mun nga bañ a gëmm sa nga dóor, su la neexee nga xippi sa bët nga dóor. Ñooñu bokkuñu coonde, ñoom dañoo tëdd jaaxaanaay. Suñu bokk catholique yooyu di église catholique yooyu ngeen jël noonu tey, jël leen def leen ay 72 heures, ngeen ne 24 heures 72 heures. Ma leen di laaj ku 72 heures seen ndey wala seen baay, est-ce que dina leen neex? Yéen ñooñu di jël ay doomi jàmbur yi di leen 72 heures, ngeen ne yéen a ngi koy def ci compte Ousmane Sonko, di ko def ci compte idéologie Pastef bi, projet Pastef bi, di ko def ci compte je ne sais pas ban xeex ngeen di xeex. Mooy lan? Dama leen koy laaj. Yéen les fanatiques, yéen les soi-disant patriotes des réseaux sociaux yi, li ngeen di def nii foo leen ko teg? Ousmane génn na du benn yoon du ñaari yoon, mu ne ku saaga bokk, kuy saaga ay nit ci turam bokkoo ci moom, santu la ko te bokkoo ci moom, te doomu sa bokk ci moom. Mu wax ko benn yoon, wax ko ñaari yoon, wax ko ñetti yoon. Ousmane génn bi du benn yoon du ñaari yoon, nee na leen képp kuy xaste ak ku mu munti doon jëmale ko ci turam, ci kontam ak ci idéologie bii ci parti bi, nee na du moom, bokkoo ci moom te bokkoo ci parti bi. Te boo yoroon carte de membre parti bi sax mun nga koo taal wala nga lakk ko. Xamal ni que ni moom amal loo leen njëriñ, ndaxte ñoom seen idéologie bi du loolu la ñuy woote, ndax ñoom seen combat bi ñu bëgg pour defar Sénégal du loolu la ñuy woote. Ousmane mënul defar Sénégal mu ànd ak Bassirou Diomaye te buñ duñ ci boole suñu mbokk yooyu di suñu mbokk catholique yooyu yore seen différents établissements yi nekk biir Sénégal, parce que ñooñu ñu ngi contribuer dans le développement du Sénégal, ñu ngi contribuer di transmettre du savoir à nos frères et sœurs, suñu doom yi ak suñu jarbaat yi. Patriotes yi, doon leen ay nit, ngeen bañ a doon ay mbaamu xuux. Man maa yore sama kër, jënd sama terrain, tabax sama kër, mooy uti sama critère de locataire yi fa war a ñëw dugg. Yow locataire bi, tu n'es pas obligé nga ñëw dëkk sama kër, parce que man maa tabax sama kër, man maa xam ban genre critère de locataire laa ci soxla. Yow bu dee ànd nga ci ak man, nangu nga loolu, yéen a ngi dëgg, ñëwal nga dëkk. Bu dee ànduloo ak man ci loolu, demal nga uti foo xamante ne que yow li nga bëgg moom méngoo na ak yow li kër bi ngay wër méngoo na ak yow li nga bëgg. C'est aussi simple que ça. Yéen a ngi dëgg dama leen di wax. Suñu mbokku catholique yooyu créé seeni différents établissements yi, teg ci seen règlement d'intérieur boo xamante ni que ni dafa am lu muy woote. Tey palais présidentiel fu Bassirou Diomaye nekk ak le président Ousmane Sonko, am na yenn solo yoo xamante ne que ne c'est interdit dans le règlement intérieur du palais présidentiel et du ministère. Tu peux pas t'habiller n'importe comment nga ñëw à l'audience voir le président de la République wala le ministre de la République. Qu'on se dise la vérité. Dafa am des codes vestimentaires yoo xamante ni buñ la accordé l'audience au palais présidentiel, ce code vestimentaire bi da nga ko war a respecter. Suñu mbokku catholique yooyu nga xamante ni tamit dañoo ubbi seen établissement scolaire, il faut que affaire bi leer. Bu leen ko jël ngeen yóbbu ko ci contexte religion, nañ ko yóbbu ci contexte doomi aadama ak doomi aadama sénégalais. Waaw, ok. Ñooñu dañoo ubbi seen établissement, nee na ñoom seen règlement intérieur bi ci lii lay doxee. Ok, indi nga sa doom pour ñoo inscrire ko, ñu ne la sa doom bi mun nañ ko inscription bi nangu nañ ko, mais ñun suñu règlement intérieur bi day interdit, day bëggul voile, ku voile. Yow mi nga xamante ne que yow sa doom, yow yaa indi sa doom pour ñoo inscrire ko foofu, mais essayez de voir si ce règlement intérieur là arrangé na la wala arrangé na sa doom, nga inscrire ko. Su ko arrangé woon, nga xool feneen beneen école.
Y a des écoles franco-arabes yi nekk fii, nga yóbbu ko foofu mu dem jàng, wax bi jeex. C'est pas obligatoire. Qu'on se dise la vérité. Li ñu nekk di def noonu, di jël abbé boobu di ko taf, di ko 72 heures, nee nañ ñenn ñi naan amul abbé, amul, je ne sais pas. Arrêtez leen, arrêtez leen. Président Ousmane Sonko ngeen war a wax ni que ni prochaine fois moom en tant que premier ministre, ñu nommé ministre de l'éducation nationale, ñoom bu ñu amee ñoom lu leen neex, lu ñu bëgg a soppi ci wàllu l'éducation nationale, ci wàllu établissement national, établissement scolaire yi nekk biir Sénégal, 14 régions yi ak 46 départements yi ak villages yi am, ils n'ont qu'à faire, ils n'ont qu'à faire. Ma ne abbé bi lu mu wax, lu muy ñaaw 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 ñaaw, compréhension la laajte, laajtewul saaga, parce que abbé bi lu mu bind yépp déggu leen fa mu saaga Ousmane Sonko, saagu ko ndey, saagu ko bàyyi, caricaturé wu ko, te gisu leen ñi 72 heures ko daa tontu Ousmane Sonko à la hauteur de lu mu ko bëgg a tontu. Te li mu ko tontu noonu ci français la ko bindee. Dem leen ngeen wër les définitions de chaque mot si ngeen di comprendre bëri. Yéen a ngi dëgg dama leen di wax, bàyyi leen lu tuuti ngeen jël ko def ko tout un tas de pataquès. Ñoom ils sont dans leur droit. Doo ubbi sa boutique dem jënd sa marchandise, nga ñëw nga yaa xam ni nga jëndee sa marchandise, ñaata nga fay ba marchandise boobu atterrir sa biir boutique. Nit jóge fële ñëw mu ne la sa marchandise bi nga jënd noonu 50 francs, da nga koy jaay dërëm, imposer la dërëm boobu parce que moom moo la jiite. Woowu la ngeen waxtaan, tegalu la benn solution, waxu la dara lu dul toog def conférence de presse. Nga koy dëgg ci conférence de presse. Cër bi la, cër bi, cër dafa lu am importance la. Koo gis dafa bëgg ku ko naw, koo gis dafa bëgg ku ko yëg, ko bëgg ku ko valoriser, koo gis dafa bëgg ku ko yëkkati, koo gis dafa bëgg ku ko adorer. Si la constitution est au-dessus de tout ça, nañu jaarale lépp ci yoon. Keneen ki leen di wax nañu jaarale lépp ci yoon. Dama leen ne président Ousmane Sonko li mu wax noonu neew ma ko waru koon wax de. Dama leen ne fi mu ko waxee ak ci anam nu mu ko waxee, fi mu ko waxee moo nekkul place ba fu mu ko war a waxee, ci ñi mu ko doon waxal, ñi ko tàllal noonu micro di mu del ñi ko doon waxloo muy wax, du foofu la ko war a waxee. C'est pas ces concernés là. Abbé yooyu yaa ngi dëgg, ces maisons là ñi nga xamante ni que ne ñoo ubbi seen établissement scolaire di ci inscrire ay doomi sénégalais yi ñuy ñëw jàng, te ñoom ñi taxaw ne nit ñi que ne ñoom seen règlement intérieur bi day interdit la porte de voile. Yéen a ngi dëgg. Dama leen ne c'est pas des personnes qui habitent en dehors du Sénégal, ay sénégalais lañu. Ousmane mun na leen woo, na leen convoqué, na leen invité, moom ak ministre am de l'éducation nationale n'ont qu'à les appeler, nañ leen convoqué ñi ñëw ñi waxtaan seen biir. Bu ñu waxtaanee ba trouver benn consensus, te xam naa ne bu Ousmane toogee, ministre am de l'éducation nationale toog, ñi woo tous ces différentes maisons concernées, établissements scolaires, les représentants de ces établissements concernés, ñi woo leen autour de la table pour ñu dialoguer, ñu waxtaan pour mën a trouver une consensus. Du ñu jóg ci table boobu te du ñu joxante loxo. Ils vont trouver un terrain d'entente.
Ginnaaw bi ñu dégloo ki nga xam ne moo di Fatoumata, nga xam ne moom ku yàgg a défendre Pastef la, tey àndut ak booy Pastef yi, parce que nag wax na dëgg, bu leen fàtte ni làbbe yi ñoo fi défendre woon Ousmane Sonko ci défendre ba défendre di metti. Kon tey jii bu ngeen bëggee génn tey jii nag bëgg leen a attaqué, day nekk loo xamante ne nii lu lii la. Affaire yi moom dañ ko war a waxtaane rek ba kenn ku nekk xam li nga moom nga féete woo ko, mais nekkul ni dañ leen di xas wala ñu leen di saaga, parce que tamit nag mérito wuñ loolu. Te tamit comme ni mu ko waxee tamit dëgg la ju wér péng, kenn warul di leen xas wala nga leen di saaga. Réew mi wër te mën a doxee noonu. Képp koo xam ne wax nga dara Ousmane Sonko ñu bëgg lay xas wala ñu lay saaga, nekkul loo xam ne yoon la, parce que nag Ousmane Sonko nit la te day juum, nekk na koo xamante ni bu fekkee li mu wax dafa nekk loo xam ne nekkul yoon, mu dellu si Si bu fekkee nag li mu wax yoon la te mën naa nekk tamit, ñu waxtaane ko rek, mooy la nekk yoon. Mais nekkul ni dañ lay saaga, lu tax nga def nangam, commencé laa dal wala ñu lay taf di la laay fal. Loolu dafa nekk loo xamante ne nii lu ñaaw la, te gis nañ ko fii ci Sénégal. Gis nañ ne instant yi loolu dafa bëri trop trop trop, ndax fi ñu toll nii ku gis ni ñuy dalee ki nga xam ne moo di làbbe bi nekk na lu ñaaw trop, te Sénégal nag méritoowul lool. Li ñu war a def mooy waxtaan ak làbbe yi. Bu fekkee loolu luñ mën a adopté la ci seen école yi, ñu def ko. Bu fekkee nag mënuñ ko, ñu teel a xam ne kat loolu mënuñ ko. Ousmane Sonko xam beneen décision bu muy jël, mais dinañ ko def par force. Moom nekk na loo xam ne réew du doxee noonu. Làbbe yi nag dañu bokk ci réew mi, te nag ba wax mettee dañoo waxoon yéen ñëpp ngeen leen jël di leen daf jëf leen référence. Kon tey bu ñu ñëwee ngeen bëgg di leen xas, yéen dañ leen a war a ragal. Moo tax ñii di waa Pastef dañoo war a dellusiwaat ci raison, mooy ñëwaat dëgg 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 lan mooy xam lan mooy état, parce que instant yi ñoom ñoo yor réew mi, bokkut ak bu njëkk nga xam dañ leen daan bu ndoxataal. Ñoom amuñ woon benn moyen pour fayu lu dul réseaux sociaux yi. Instant yi yéen a yor moyen yëpp, kon am ngeen beneen faj. Yaakaar naa président Ousmane Sonko mi yëkkati kàddu yooyu xam na fi mu war a jaar ba bu ko buggee doxal mu doxal ko, waaye nekkul ni ay réseaux sociaux yi ci la affaire yi di jàllee wala faneen wala day am par la force. Ndax nii ngeen def ba diaboliser borom sareet yeeg ki nga xam ni moo di kii di ministre bi, mais gis ngeen niñ mujjee, dañoo ni fi ñu leen aaya ak foofu bokkut. Gis nga loolu tamit labbe yet xañ na bi Ousmane Sonko di wax li mu doon wax pour labbe yi taxu ko woon a jóg, te bis bu génnaatee mën na koo leeral, mais nekkul ni tamit yéen da ngeen di dégg tell rek ne nam na. Kon dee leen teey tuuti, dee leen teey. Nii ngeen bëgg a def, bëgg a 72 heures li nga xam ne moo di labbe yi du dëgg, du yoon, te kenn waru ko def. Kon dañu war a xoolaat, dellusiwaat ci fi ñu war a dellusiwaat, def suñ débat yi ñu daan def, mais pas naan dañuy def 72 heures ñi nga xamante ne nii moo di labbe yi. Bu doon ko mel ni Cheikh Yérim Seck sax ñun la mën ngeen koo def un mois du sax, même bu doon maître El Hadj Diouf ñu wax loolu, mais ñi nga xam ne ñoo di labbe yi nañ leen jox tuuti respect te xam ne dañoo bokk ci réew mi, te tamit lu mu dee dee dañ leen a war a jox respect, parce que ba wax mettee ñoom dañoo génnoon daal di wax. Di leen wax bu leen fàtte abonné, tey like, tey partagé.